Mënoo lu xew, loo dégg la ca am ak la ca am doo ko xam, nga daal di jóg daal di wax. Su boobaa lii xew léegi muy VAR, dinañ la VAR a VAR a VAR ba nga sol. Boutiquier bi dafa seetlu ci koñ bi, gis ne kenn mënatu ko jënd pat bi, mu jël ay mbuus. Soo ñëwee 100 francs, 10 dërëm, mu paccalal la, takk ko, jaay la. Foofu la réew mi toll.
Yàlla bu ñu fa yegg ñun Sénégal.
Foofu la réew mi egg nañ fa.
Ci Sénégal.
Ñoo ngi ci Sénégal.
Day tiit di fen.
Et pâte dentifrice laa bëggoon nga jaay ma, nga delloo ma 10 dërëm après.
Pâte dentifrice 100 francs. Ah waaye loolu amul fenn.
Tàmparloo boobu moo yóbbu ay nit keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ.
Day tiit di fen.
Sama meeting bi ñoo na, lan laa leen wax? Du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk ethnie, du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk tarixa wala diine, du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk région. Da ngeen di woteel nit parce que gis ngeen ci moom, ci xam-xam, ci njub ak ci bëgg réew mi, lu war a tax ngeen yaakaar ni kii dina defar réew mi.
Même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier, wax na ne dañuy perte élection yi, le pouvoir day perte élection yi.
Day tiit di fen.
Ay, dafa am ay sondage yu génn.
Am na ay sondage, bien sûr.
Yéen cabinet ñoo ko def?
Xam nga sondage nag dañ koy tere. Le président de la République, est-ce que xam ngeen lu mu def bi mu demee Bakel? Dañ ne les présidents conseil départemental yi ànd ak maire yëpp dañoo daje ne bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbu la nga gis li xew. Fii may wax ak yow, ils sont très en colère parce que dana leen loolu du ma ko mën. Man daal bàyyi leen ma, comme léegi am naa roppalaan. Ba may wut nguur gi nag aw ma woon roppalaan, waaye léegi comme am naa roppalaan léegi avec une bonne machine à café ak yooyu yëpp ci kaw, bàyyi leen ma rek ma nekk ci kaw survolé, ñu may toppatoo ci kaw. Su ma paree delluwaat sama dëkk, delluwaat Ndakaaru Njaay. C'est ça qu'il a fait.
Day tiit di fen.
Le chef de l'État ne s'est pas limité à survoler Bakel.
Après avoir rendu grâce à Dieu, Son Excellence, Monsieur le Président, il voudrait en tout cas vous remercier pour en tout cas ce parcours que vous venez de faire ici. Venez s'enquérir de la situation dans laquelle ils sont en train de vivre.
Ñun bés bu ñuy déclarer candidature, daf ñuy wóor ne bu ñu bokkee dañuy gagner.
Déedéet kay.
Waaw, ni mu ñu wóoree woon ne bi ñuy bokk ci législative bi dinañ dem Assemblée nationale, su ñuy bokk ci élection yi dañuy gagner.
Day tiit di fen.
Pape Djibril Fall, 18 304 voix, dont 0,41%.
Xoolal Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall bi ñu gis tey, mais Pape Djibril muy fen rek la ñu gis actuellement nii Sénégal.
Les larmes de la moindre minute, mais il est submergé par l'émotion et ça se
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné. Gars yi, di leen abonné, ñi abonné gul de leen like vidéo yi, da ciy am solo, de leen like. Voilà, di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay jël numéro boobu nga daal di jokkoo ak moom, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi, xam nga instant bi dañoo nekk si période campagne, maanaam période campagne la ñu nekk. Ñi nga xam ne dañoo nekk di laaj baatu askan bi bari nañ trop. Voilà, léegi nag am na instant boo xam ne nga jël ñenn ñi seeni vidéo di ko wone, nekkul da nga leen di may visibilité, mais da ngay won askan bi ne leen genre nit yi ñoom ñoo leen di laaj seen baat. Léegi nag askan bi ñoom ñooy xool ba xam ndax dañuy jox genre nit yi seeni kàddu wala dañ leen di jox seeni carte. Xam nga loolu dafa am solo. Ñun dañuy campagne, fi mu toll nii ci campagne électorale lañ nekk. Lépp lu ñuy def rek, xam leen ne dafa bokk ci cadre campagne, maanaam askan bi dañ leen di won nit yi nga xam ne ñoom ñooy laaj suñuy baat, ndax nit ki mérito na sama baat. Loolu nag pour nga won leen nit ki mooy kan, il faut nga dagg ay vidéo yoo xam ne seeni wax la ñoom, nga won leen ko ñu xool ba xam kii ndax mérito na ma yeewu fajar dem ci ay bureau de vote di ko jox sama carte. Voilà, affaire VAR nag yaa ma ko fàttali, moo tax sama xel ñëw ci, ma ne xaaral ma VAR la, comme xam nga ne réew mi lépp lu fi waaye wax dinañ la VAR. Voilà, mu ngi noonu. Beneen bi si topp mooy Seydina Ousmane mu sell mi. Waaw, ñun moom dañ leen koy fàttali rek, saa yu ñuy def vidéo dinañ leen won moom tamit kan mooy Ousmane Sonko, ngeen xam ki leen di laaj seen baat tamit mooy kan. Donte ne xam ñi ñii di ma seetaan moom xam nañ ko, mais am na ñoo xam ne waaw mooy loolu quoi. Il faut que ñu leen di won, di leen fàttali, ngeen xam programme bi, di xam discours yi, di et cetera, parce que yenn kii parfois dafay xaw a guddee, yenn meeting yi dafay xaw a guddee yenn saa yi, moo tax ñu koy reprendre. Mënuñu jël lépp, mais dañ ciy jël ay quelques parties yoo xam ne am na solo, wala lépp am solo sax, mais voilà, mënut a ñàkk daal ñu cof ci dara Ngir ñamal leen ko. Loolu tamit ci liggéey bi la bokk. Mais affaire baa ngi noonu daal. Waaw, yéen nag yéenay sujet. Xam naa ne daal élection bii, ah, élection bi Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu jàmm, incha Allah, amin, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu. Mais gis naa ne gis nga bu élection bi jàllee, bu soobu Yàlla, am na ñoo xam fii la ñuy jëlee seen retraite ba faaw, parce que benn doo leen dem Assemblée nationale. Ñaareel bi, askan bi génn gi ñu génn seen, xam nga bee passé askan bi yëpp dañu voté, ñu ne dañu voté vote sanction la quoi, dañu voté pour sanctionner Macky Sall ak candidat am bi nga xam ne moom la fi teg. Loolu ngeen waxoon. Léegi nag yéen opposition bi, yéen ñëpp dajaloo ngeen def seen intercoalition, ngeen dem coaliser ak ki nga xam ne moom mooy Ibou Ndafa mi ngeen jàkkaarloo woon ak moom ne da ngeen di opposé wu contre moom. Tey ngeen ànd ak moom, bokk ak moom benn coalition, xawma intercoalition, ne da ngeen di laaj baatu askan bi. Léegi nag loolu waa ji daan sama maam bu daan xere xeex, xawma da daan dajale bañ mat 10. Léegi nag ñun askan bi ñoo leen di dajale ba ngeen di mat ay junni wala ay téeméer, bari woo leen sax nag, ñu boole leen duma. Bu boobaa di ngeen xam ndax askan bi day voté kon ay sanction wat vote sanction la wala vote dañoo gis lu baax fas yéene cee ngooy ba mu dëgër, te dara luy tax ñu génn ci loolu gisaguñ ko. Waaw, dañoo gis lu wër te wóor. Yéen tappalekat yi dajaloo ngeen nag doon benn say, alhamdulilah, ndax dinañ leen boole duma, ngeen abal ñu, may ñu suñu jàmm, ngeen dem toogi. Même xale yi doog a dugg ci politique bi te dem ànd ak yéen sax, fii lañuy jàlle jël seen retraite quoi. Parce que malheureusement gisoo leen li askan bi gis, yëgoo leen liy riir ci nopp nit ñi. Mais élection bi bu soobee Yàlla di ngeen dégg lépp. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Mbir mi, c'est pas les marabouts. Loolu ku ko xamul da ngay sonn. C'est pas les marabouts de. Saa soo xëyee, na sa yéene sell ci li nga bëgg a defal sa réew. Loolu mooy tax nit ñi nga dugg seen xol. Bis boo ci ay nit jiite woon nañ fi réew mi, tey bu ñu romboon nit ñi yooxu leen. Ma bëgg a wax tamit ci lu am solo, mooy nous avons le peuple le plus formidable de tout le monde entier, le peuple sénégalais. Gis nga unité bi ñu am ci suñu peuple bi, gisoo ko ci beneen réew. Du ethnie, du religion. Nga nekk jullit wala nga nekk catholique wala nga ne sax adepte des religions traditionnelles, nga dëkk Ndar wala nga dëkk Ziguinchor wala nga dëkk Matam, ñun ñëpp benn Sénégal bi kott la. Yàlla may ñu loolu nag, ñuy duggalante suñu biir, di kalante, di sëy suñu biir. Loolu doo ko gis feneen ci àdduna. Mën a waxante suñu biir ci suñuy làkk. Yàlla def ci làkk boo xam ne tey ñépp mën nañ koo déggante. Tey boo demoon ci yenn réewu Afrique yi, suñu làkkantewul français seen diggante, boo moytul du ñu déggante. Loolu nag dara, dara, dara mënu koo yàq ci Sénégal. Nous sommes un peuple uni, un peuple fort, du nord au sud, de l'est à l'ouest, dans une entité unique qui s'appelle le Sénégal. C'est au nom de cette unité nationale laa bëgg demain la ñuy célébrer la journée nationale des armées. Wax naa leen ni Afrique ba mu daj, àdduna ba mu daj, dañuy sagoo armée sénégalaise. Kon suba kenn ku ne ci yéen na gànnaayoo drapeau vert, jaune, rouge, ñu rendre hommage à notre armée nationale.
Ngeen wax ak njaboot ji, ndax dañoo am carte d'identité yu bees depuis ci élection présidentielle yi. Depuis ñu changé Kër Massar def ko département, la ñu am département bu bees, ndax ñun ñëpp xam nañu ne département Pikine la ñu bokkoon, te suñu carte d'identité yi département Pikine lañ ci bindoon. Am na ñoo xam ne élection yi passé voté wuñu, pourtant seen carte d'identité yi ñu téye, jàpp nañ ne carte d'identité yu baax la, ndax bu ñu doon dem police wane ko, dañ koy jël. Boo demee di légaliser ko, dañ koy jël, mais boo demee di voté ji, duñ ko jël. Pourtant bureau de vote ba nga dugg, ñu ne la duñ ko jël.
Sa tura nga ca liste ba buñ ko changé wul, wa ilaa buñ ko changé, beneen bureau de vote lañ la yóbbu, waaye Kër Massar ngay voté. Boo ñëwee taxaw nag ak carte d'identité bi, ñu gis ne département Pikine lañ ci bind, même bu sa tur nekkee ci liste bi, munoo voté, doo voté, ndaxte dañoo seeyal carte d'identité yooyu, changé ko. Carte d'identité yi ñu ngi fi di nelaw Kër Massar Sud, dispensaire Madame Ba. Wax leen nag njaboot ji ñu jëli ko, ndax nag bëgg nañu majorité. Li ñu bëgg du am genn wàllu député yi plus benn, dañoo bëgg am 150 député. Te bu ñu rayantee ba am 150 député, Kër Massar mën na am juróomi député, ndax ci liste nationale bi rek am nañ fa ñett. Xëy na man maa nekk ci position boo xam ne kenn werantewu ko, mais am na ku nekk 25e position. Bu taux de participation bi bëree, kooku mën na jàll. Am na ku nekk 50e position, bu ñu gañee département yëpp, kooku tamit mën na jàll. Su boobaa li kenn di jooy assemblée, juróomi nit danañ fa toog di ko jooy, ndax mën nañu nekk juróomi député au niveau de l'Assemblée nationale. Loolu nag wax njaboot ji ñu jëli carte d'identité yi nekk dispensaire Madame Ba di nelaw, ñu bind ci département Kër Massar. Bu ñuy dem, seen carte d'identité yi ñu yore te ñu bind ci département Pikine moom la ñuy yóbbu. Boo demee joxe carte d'identité bi, waxe sa tur, ñu xool ci loo yi, jox la sa carte d'identité wu département Kër Massar, jël carte d'identité département Pikine bi, parce que boobu dañ koy détruire, baaxatul. Loolu nag laa amoon loo xam ne damay ñëw fii ci kilifa yi ci penc gi, nga xam ne sous l'arbre à palabre la ñuy waxe lépp. Buñ ko fi waxee, ñoom ñu yeggale ko ci kër yi. Ñu ko yeggalee ci kër yi, sama njaboot bu ñu ñëwee suba dugg ci dëkk bi, ñu gën koo gën see waxtaan ak nit ñi, boole ci wan leen spécimen bi nga xam ne moom mooy spécimenu Ousmane Sonko. Loolu daal moo nekkoon tànk yi, di sàkku ñaan ngeen dolli lu ñaan ba Yàlla suñu borom may ñu ndam au soir du 17, ba ñu mën fa toogal Kër Massar bu baax, incha Allahu rabbi. Maa ngi jéggalu bu baax, kàddu yi su jubee suñu borom la, su amee lu ci manqué wala lu ci jubadi rek, man motul mii la. Jërëjëf.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko ak néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.